Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info ak Lutte Sénégalaise. Ah, tey nag ñu ngi fii ci cité Aliou Sow, mu nekk loo xamante ni nag ce n'était pas programmé. Xam man moom damaa sonle, damaa laqale Lac de Guiers 2. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy actualité lamb, combat am ak Siteu. Ba tey combat bi taxaw na, ñii ne taxawul, moom nekk benn bruit boo xamante ni ñëpp ñu ngi ci ak li nga xamante ne moom mooy actualité Tapha Tine ak Bombardier, rakam di Sa Thiès ak Reug Reug. Loolu yëpp actualité la mois de mars ak ci mois bi. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, parce que damaa ñëw bett ko fii ci salle moom damaa mënulul dara. Maa ngi lay ziar.
Waaw, maa fii maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu axlu làmb, di nuyu képp kuy bëggee Lac de Guiers numéro 2, di nuyu waa Géejawaay bu baax a baax a baax, di nuyu cité bi ma dëkk, di jël nuyoo di ko teg sama loxo papa Pen, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm biir Géejawaay, surtout cité bi. Combat bu xasee ba am rek coono am na. Maa ngi jégalu waa cité bu baax a baax, di leen baal wax, di ñaan Yàlla, Yàlla na fa Yàlla def jàmm. Di nuyu sama doom nday vieux ak bàcc, sama ñaari mag ak raq yooyu noonu nga xamante ne samay gayan lañ, samay xarit lañ. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal seen far, muy vieux ak bàcc. Di nuyu seen soxna yu baax a baax. Awa, maa ngi lay béggee, waaw.
État de forme bi dañ la fekk nga entraîné ba pare, mais à chaque fois Lac de Guiers, li gars yi di wax, lan mooy secret? Gis nañu état bi chaque jour, toujours en forme.
Waaw, maa fi instant bii nii fi mu ne da nga fekk sax ñu wàññi entraînement, arrêté nañu entraînement yi. Tey dañoo ñëwoon rek pour kii rek tàngal yaram, waaw, mais arrêté nañu entraînement yi fi mu ne nii, waaw, ndax nit ñi mën a ñëw.
Dañuy gis ni à chaque fois, parfois sax nekkul ne Lac de Guiers mooy entraîné. Gis nañ salle bi mi ngi fees dell ak mbëru Géejawaay yi, mooy xale yëpp Lac de Guiers moo leen di entraîné. Mais planning bi nan lay demee, nu muy demee?
Waaw, booy moom samay rakk lañ, ah, samay rakk lañ, ñu nekk rakk yu baax, ndax bu combat amee, buñ ma ko waxee, dama leen di jàppale ci lu ma mën, parce que ñun bañ ci tollee dañ ñoo jàppale, ñu fayet suñu life bañ toll fii tey. Kon donc ñoom buñ ci tollee rek ñu bëgg ko am amour bi, dañ leen di jàppale, ñaanal leen Yàlla defal leen jàmm, may leen ndam ci lépp lu ñuy yëngatu, waaw.
Beneen bi mooy muy actualité, ñu gis ni sa combat ak Siteu dañ koo publicité. Thialis Faye, ñu koy nuyu au passage, amoon na ay yeneen promoteur yu ci nekk, mais combat bi dañoo dem ne combat Siteu ak Lac de Guiers taxaw na, ñu ne ñaar ñëpp joxe nañ accord, mais ba tey combat bi ñi dañu Lac de Guiers lekk na avance, ñi ne Siteu mooy laaj lu bari, ñi ne Lac de Guiers cachet 150 millions yeeg 130 millions yi moo tax mu tegguwaat tànkam. Mais sa combat ak Siteu nu mu demee?
130 millions, 150 millions yi, ça veut dire.
Ah, gis nga Modou Lo 150 millions, ñi ngi dégg booy ñaan naan ay 100 millions, ñu ne Lac de Guiers moom tamit ci cachet yooyu tamit la bokk. Mais problème cachet moo posé sa diggante ak Siteu, combat bi lan moo tax taw?
Tey mbër yi jar nañ loolu, ëpp nañ ko sax. Di ñaanal Yàlla ñoom seen cachet yi nga xam moom lañ laaj, Yàlla nañ ci jot ak jàmm, parce que mbër dafa metti, maa fi mbër metti na trop. Ñooñu moom lépp lu ñu jot, mbër lépp lu mu jot rek da ko mérité, parce que dafa metti, waaw, dafa metti trop. Tey bon, sama combat ak Siteu, man waxtaan na ak promoteur bi bañ trouvé terrain d'entente, alhamdulilah, sant Yàlla, xam nga. Mais beneen camp bi moom na xaw ma si dara, ndax du ma wax lu ma wóorul. Waaw, joxe naa sama accord ba ñu d'accord, ba waxtaan ak Calix, ah waaw. Après mu ne woon ma ne ko na woo sama manager. Waaw, après mu ne bu subaa incha Allah dina wax parce que mu war ko. Waaw, après nag ñoom xaw ma nu ñu mujjee seen camp, mais man ak moom d'accord nañ, waaw, loolu la woon.
Mais ba tey yow amaataw ci lenn, joxe nga daal sa accord, defar nañ contrat yi, parce que ñi ngi doon dégg ñu ne ay affaire contrat moom moo taxoon combat bi taxawagul. Mais est-ce que yéen da ngeen trouvé benn consensus boo xam te ne combat bi, mais lan la, lan lu ci xew, lan mooy ba tey, lan moo tax combat ba, parce que ñi ngi naan camp bee ñooy laajaat xaalis, loolu yooyu ba léegi waxaguñ la ci dara.
Waaw, maa fi xam nga man sama camp laa xam, ah, sincèrement parler, sama camp laa xam. Bon, moo wax ci li ma war a wax, man d'accord naa ak promoteur bi, ñoom seen camp moom moo des, xam nga la. Léegi bon, ñoom dañ leen di déglu rek ñoom, ndax buntu bi daal tëjuñu ko. Waaw, tëjuñu buntu bi, ubbil nañ leen buntu bi, amul benn problème.
Yaa ngi reetaan de.
Waaw, mais noonu la ci la bokk.
Mais sa combat.
Ak Siteu, gis nañu combat bi bañ ne combat bi taxaw na, bari na ay polémique. Lac de Guiers 2 may na chance Siteu parce que dafa yaru, ñi ne da koy cenc am ñaan Lac de Guiers 2 combat bi, est-ce que dina am lu mu ko ci mën a apporter réellement combat bi ak Siteu?
Waaw, maa fi du question de cenc, ah, du question de cenc, ah. Sama waxu dem mooy sama waxu tey. Man du ma naa fekk nu ma gis nit ki doxee noonu laa koy waxee. Siteu, yar gi ma wan moom moo tax ma am xolu may ko. Wallahi azim, du dara moom moo tax nag, parce que bu dul du moom keneen la. Yaa ngi dégg, man mbër yëpp laa fi nekkal, bu dul du moom keneen la. Mais lam ma wan, yar gam ma wan, xam nga ma am envie. Maa ngi moom bokkuñu palmarès, bokkuñu dara, ci lépp laa ko raw. Kon donc bu ma demee ba am yéene may ko rek, lam ma wan la moom moo tax ma am yéene am xolu may ko. Waaw, en plus maanaam nit boo tollee benn niveau bi nii nii, joxal say cër say mag, comme ñun ni ñu joxe woon cër suñuy mag. Boo duggee ci sama archive, sama palmarès, maanaam di gis man du ma dépassé nit. Bu combat bi xasee ba taxaw, li war ci contrat bi dinañ ko def. Après bu jeexee jeex na. Mais bu combat bi taxawul moom, cër bi moom ma la koy jox ba mat sëkk. Def naa loolu mooy sportif. Ah, sportif da ngay jox cër say mag. Bu combat bi taxawee nag, contrat bi lu la neex waxal, parce que maa lekk sa xaalis, yaa lekk sama xaalis. Mais combat bu taxawagul moom, ah, yaa ngi dégg, combat taxawul, dara taxaw, non, joxul cër sa mag, waaw.
Gars yi ñu naan tarkindaay da nga leen xaw, da nga xaw a bàyyi xel tarkindaay de. Moo tax Lac de Guiers bañ ne Siteu mu noppi, tarkindaay yi nga commencé amal ay kii.
Non, sincèrement par non, aw ma problème ñooñu nag, wallahi du dara moo tax.
Mais nga tarkindaay.
Tarkindaay, non, ñoom ñëpp samay rakk lañ, ah, vraiment ñoom ñëpp samay rakk lañ. Lay lamb la rek, gis nga lamb, ah, li muy gën a am bruit muy gën a neex. Waaw, ñoom ñëpp samay rakk lañ, tarkindaawu milti tarkindaawu, ñoom ñëpp samay rakk lañ. Ama li gën a rafet rek moom mooy respect bi daw sama diggante man ak ñoom. Lépp lu mënti am nañu xam ne ci cadre lamb rek la mën a nekk. Lépp lu mënti am, coow lu mënti am, nañu xam ne maag Siteu ñooy mujjee ci biir géew bu combat bi taxawee. Yaa ngi dégg, mais lépp na rafet, violence bañ a am, xam la ñu joxante cër bañ a yàq. Def naan loolu moom mooy li gën a rafet ci wàllum làmb. Mais tey bu violence bi amee rek, yàq yi am fii, kii génn di wax fi, kii génn di wax fii, mooy waral sponsor di daw. Xam la lépp dafa war a rafet, waaw. Voilà.
Di ko nuyu au passage moom Tafa Kandji, mais dañu gis Lac de Guiers à chaque fois bu nit jëflanteeg Lac de Guiers rek danga naan Papis dafa naqaree jëflanteel. Dégg nañ Tafa Kandji, di ko nuyu au passage, ñu koy laaj ca combat ak Siteu, mu ree ne ko ak a naqaree jëflanteel Lac de Guiers, naqaree jëflanteel côté mystiquement. Lac de Guiers ku mu amal làmb rek wax jooju day ñëw, naqaree jëflanteel boobu, est-ce que nekkul di loolu tax tamit combat yi gën a xaw a yàgg tuuti?
Ndeysaan, grand Tafa Kandji, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax. Man damaa comprendre ci naqar jëflanteel ci ban côté. Man bëggoon naa xam Tafa Kandji sama waay la, moom day mbalak rek, moom noonu la noonu, moom bàyyiwul kenn, day mbalak.
Mbir dafa
En tout cas famille Kandji bépp maa ngi béggee ñëpp, ah, yaa yàlla na fa yàlla def jàmm. Mais en tout cas daal maa fi Tafa Kandji moom kaañ rek lay def, addunaam bi yëpp kaañ la. Ne damaa naq, man dama bëgg a xam naqaree jëflante ci ban côté.
Eh, même Dégol wax na ko, dafa metti.
Kan, père Dégol?
Waaw, mais moom tamit wax na ko.
Sama papa Dégol, ndeysaan, yàlla na ko yàlla defal jàmm, waaw, yàlla na yàlla guddal fanam, waaw, ndax suñu papa la, suñu papa la, ñun ñëpp, ñun ñëpp la njabootee, waaw. Mais man bëggoon naa xam rek la war a laaj ci ban côté lañ naqaree jëflante.
Ci côté mystiquement ne ku koy ça c'est ah ruq yi moo tàng waa nee na, dégg nga ceer nee na ruq yi dafa tàng.
Ruq yi daa tàng? Non, pourtant ruq yi tàngul de.
Da nga am mystique de.
Mystique.
Àdduna ñëpp wax nañ ko.
Ah, mais lamb ak ñaan ñoo ànd. Waaw, lamb ak ñaan ñoo ànd. Lamb ak ñaan ñoo am. Boo négliger dara rek, ñaar la: da ngay négliger entraînement yi, kee dem entraîner jàpp la daan la. Nga négliger ñaan bi, kee dem uti ñaan ba mu doy mu jàpp la daan la. Kon donc waroo négliger dara quoi, waroo négliger dara, da nga war a pare sur tous les plans.
Moom benn combat boo xam te ni mu war a am le 12 février incha allah ci diggante Tapha Tine ak Bombardier. Bëre woon nga ak Tapha Tine, seen combat gars yi ñu ngi ko doon wax mooy mujj wala antu, mais Tapha Tine ak Bombardier, nan nga gisee combat boobu?
Ni ma gisee combat bu neex la, combat bu neex la, mais damay ñaanal grand Bombardier yàlla may ko ndam, waaw, loolu la.
Nan nga gisee ñoom ñaar seen état physique?
Waaw, seen état physique, macha allah, macha allah, pare nañ, waaw. Di ñaanal Bombardier daal yàlla may ko ndam, waaw, loolu la.
Nan nga ko gisee? Ndax gis nañu Tapha Tine bëre woon na ak ki nga xamante ne moom mooy Bombardier. Est-ce que tey combat bi nii kii mën nañ ci am songu, mën na ci am?
Kenn toog ci dënn moroomam.
Waaw, làmb moom ak loolu moo ànd. Làmb moom il faut ñu prévoir lépp. Song mën na am, xam la, xeex mën na ci am, bëre mën na ci am, mais il faut que ñu prévoir lépp rek ci ñaari camp yëpp. Waaw, mais ak nu mu mënti demee rek, damay ñaanal sama grand frère, sama mag ah.
Am na favori ñoom ñaar?
Ñoom ñaar, ndax am na favori? Bu favori dem, yàlla na nekk kii mu tudd sax, Bombardier.
Waaw. Favori dem yàlla nekk.
Waaw, parce que sama grand la, sama grand la, je le.
Ñëpp xam nañu Bombardier sa grand la, mais comme ñoom ñaar nan nga leen gisee? Ndax Tapha Tine dafa jóge ci ki nga xam te ne moom mooy Boy Niang, Bombardier jóge ci Eumeu Sène. Tey boo doon def analyse boobu.
Su ma def analyse boobu noonu ci ñoom ñaar, non, sincèrement pas, du lu may wax fii nag. Waaw, du lu may wax fii. Waaw, man li ma xam rek moom mooy damay ñaanal sama grand Bombardier rek, Yàlla may ko ndam.
Nag est-ce que mën naa ko?
Mais âge Bombardier, boo ko xoolee day mel ni ko am 35 ans ba léegi, 45 ans, mais da ngay yaakaar ne kii jeune la. Waaw, c'est ça.
Mais en tout cas daal instant bi kii na. Bombardier 100%.
Ah non, boo ko gisee di nga xam ne pare na. Ñoom ñaar ñëpp pare nañ, ah, ñoom ñaar ñëpp pare nañ. Waaw, parce que boo xoolee Tapha Tine pare na, parce que ñun ñëpp ay sportif lañ. Du boo nee jàq xool nit ki rek di nga xam ne kii pare na wala parewul. Mais ak nu mu mënti demee rek, Yàlla na Bombardier am ndam, loolu rek laay ñaan. Léegi li ci def ay détails la, waaw.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee